El Hadji Ahmed Aidara.
Bismillah. Politiciens yi seen wax tey jarta door sa doom de, déedéet, parce que ñii nag ñoo mën cu mën caax. Barke Rasulullah. Tribune yéene kaay ne ndaje mi nga xam ne président Macky Sall day waaw doon na ko amal nag ak président Abdoulaye Wade ko ca palais ba day protocole du palais. La ilaha illallah. Dama leen a waxtaanee ne ko wàllu pétrole bi ak wàllum gaz, waaye maam booy day Abdoulaye Wade daal dina fay xalamal nag Macky Sall ba mu nice. Eh way samba, ay ñii ñoo mën maa fe mën ceeb. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas ndaje ma day dajawaat nañ de grande retrouvaille. Dama ne leen ko waxtaanee de tolluwaay réew mi la, muy wàllu pétrole bi, gaz yi, ba ci sax seen ndaje mi nga xam ne ko nañu ko amala. Tribune yéene kaay ne en tout cas deal bi day am na ca loo xam ne day waxuñu ko de, déedéet, parce que tey day li ñuy waxtaanee ci réew mi mooy àndaatu Abdoulaye Wade bi ak président Macky Sall. Bàyyi ba day jubóo na doom ja ñeeng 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 pati patata. Waaw, waaye gis nga problème bi ba day mooy gis nga politiciens yi, waaw, dañuy fooye sentiment wa askan wi nag laa la wax. Maa la ko dama ne la sentiment wa askan wi ci boppam kon la ñuy fooye ba jël leen yóbbu leen seeraas nag bu jëm seeraas dee dee rek. Maa la ko parce que gis nga politiciens yi, waaw, dañoo jàppee askanu Sénégal gi la ne nit ñi xamuñu dara, wala boog ay ñoo xam ne tekkiwuñu dara ba dara booloo jeex laa la wax. Waaw, El Hassan Sall ci tribune yéene kay journaliste, waaw, nee na gis nga tey jii li leer ba leer mooy ànd bi nga xam ne kon Abdoulaye Wade mi la ànd na ko Macky Sall day fa muy jeexee daal ñëpp ko mooy jël Karim Wade bi daal di koy xàllal yoon, seetal ko ba mu set ba mel ni glace blanche cinéma lañ ko jëmee de. Maa la ko ngir 2024 mu mën a toog. Bu ko defee nag la baayam doon jiite yëpp moom Abdoulaye Wade, loolee mujj nekk dëgg, mooy libéraux yi seen bopp kon jiite Sénégal gi la lu toll 50 at yàlla laa la wax. Lii daal la gaay di dox rek. Yéene kaa gi ne gis nga tey jii dama ne la ngeen kato bi seen loxo, yor seeni paaka, yor seeni fourchette, seeni loxo, leen daal moo leen soxal, jël nguur gi daal di koy séddoo rek. En tout cas loo ca mën a dégg daal mooy ay nandi Macky Sall ak Abdoulaye Wade laa ne ay nandi biir mobile la ko yéene kaay nañu gis ne seen communiqué bi nga xam ne moom la ñu def déggoon ko turu Karim Wade. Déedéet, boo leen bëggee dégg Karim Wade ci boppam ko lañ doon waxtaanee ca ndaje ma, waaye déggoon turu Karim Wade ci communiqué ba de. Déedéet, parce que Abdoulaye Wade moom ngir doomam ji laa lay wax ñu indiwaat ko, setalaat ko, wàllu loolee jaral na ko lu nekk nag laa la wax. L'Observateur wakki kay ak Macky mi ña ngay monté nañ dil bu bees, la ñuy taxawal nii de ab dil bu bees. Réew mi quotidien xam nga seen communiqué boobee nga xam ne moom la ñu def tey, waaw, dañuy martu nit, dañuy nax nit yi laa la wax, lëndëmal leen naan ay réew mi la ñu doon waxtaanee, gaz, pétrole, processus électoral, statut opposition, ñeeng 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 patiti patata. C'est pas vrai, du dëgg. Gis nga réew mi kenn du dofati fi nekk laa la wax. Yéen kaa ngi ne communiqué bi nga xam ne moom la Mayoro Faye lii laa ne ay naxaate caaxaan, ñoom ñaar ñii Abdoulaye Wade ak Macky, waaw, la leen soxal tey binduñu ko ci communiqué bi, parce que ñoom ñaar ci nekk nag da ngaa yor sa programme, yor sa plan. Abdoulaye Wade moom programme am yëpp Karim Wade rek, lu mu def daal ba Karim Wade di nekk ci jàmm. Président Macky Sall bokk na ci ay programme am day nu mu doon def ba àndaat ak Abdoulaye, nu mu doon def ba yeewaat appareil yu Parti démocratique sénégalais, gént ga nekk na mbir ma sotti, Abdoulaye wuyu ji PDS jëmalu na laa la wax la en tout cas Sénégal bi day waaw am na lees waxul de, yaa des noonu de évidence yéene kaay ne waa Macky Sall mi le, est-ce que Karim Wade moo ko gënal ci ko war a wut looloo jaral ak yéen yéene kaay ne waa léegi ñoom ñaar àndaat nañu. Waa léegi nag Abdoulaye Wade ak Macky buñ àndaatee léegi nag exclusive yéene kaay ne audience ba ca bale ba day waaw ay mbirum caaxaan caaxaan, parce que nag boo xoolee Abdoulaye Wade mi le ak Macky Sall ñooy ñaar ñoo xam ni kon ñoo yor bon mal gouvernance. Abdoulaye Wade, Macky Sall jël bee les ko yéene kaay ne dama ne ñii ay théâtre kat lañu, politiciens yi. Xoolal ma Abdoulaye Wade ak Macky Sall ngi ni la daa tàntal la kundaa taata kano yor seen lem ak seen suukar di ma Idrissa Seck ne jooy Touba, Sonko mi nii di xam le ne ko dara daal réew ma ngay xupp de la déggoon Serigne Mbaye Thiam, waaw, nee na ñoom it waa PS tax ñu àndaat ak Khalifa Sall de. 24 heures yéene kaay ne république yi waaw ay copains rek, c'est la république des copains. Karim Wade ngi nii tànn na Macky Sall, Khalifa Sall ngay lancé waat Idrissa Seck, ndax Khalifa Sall ci la xamal na Idrissa Seck ne ko élection présidentielle yi la ndam lu ñu sàcc ay sàcc sur saane. Kaay ma wax leen nag lan moo sàcc kii di Ousmane Sonko. Gis nga lettre bi nga xam ne moom la bindoon kon procureur, waaw, ak bi nga xam ne moom la bind inspection générale d'État, waaw, kalaame wu ca benn yoon Mamour Diallo, defu ca tamit ala Ousmane Sonko ci leen ko yéene kaay ne ñun daal duñu nangu mukk Macky Sall kon duñu sacrifié bu dee dañoo bëgg daal réew mi la ko jë. L'Observateur ne en tout cas Ousmane Sonko woo bi nga xam ne kon woo na ko waa Casamance indi na coow de. Moo tax it Jean-Marie François Biagui ci leen ko yéene kaay nee na woote bi nga xam ne ñu ngi koy woo waa MFDC ci kuréelu fipp yooyee kon ca Casamance te li leen boole nguuru Sénégal gi nekk 1982 ba léegi ni la laalewul daa coowal 94 milliards yi. Man loolee duma ko nangu. Casamance la ak Mamour Diallo yi Jean-François Marie Biagui mooy wax de. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas Ousmane Sonko lay waaw daal di lay tontu commission ñoom Cheikh Seck boobee, parce que Ousmane Sonko nee na dañuy kàcc, waxuñu dëgg, ils ont menti. Ousmane Sonko ci Vox Populi ne gis nga ñun 2024 waaw lenn mënu ñoo jàpp loola la wax. Vox Populi ne président Macky Sall ne tontu na ñenn ci opposition bi. Macky Sall ne gis nga temps yi bëgguma soxor daal, xale soxor, président soxor, bëgguma fee nekk ñu may lang di ma langal may xeex. Defal lu la neex Sall ngaari lam tooro yaa fi ne, kon bu la neexee jëlal, def leen lu leen neex. Waaye yow tonton muy Ablaye Wade ma yoro fay ma liir mbir ma Seydou Gueye ma ko jox kat presse ba seetaan ka yaa gendarme yi nekk ca pale ba oto yi doon romb ak nañ xam ne cooli cooli suul gaz du ko teree xeeñ déedéet. Ba pare mën la tëjal.
Bon Café ñoo leen doon may seen revue de presse.